Mbokk internet ci BGTV, maa ngi leen di nuyu, di leen wax nag seen sista Amina ngeen amaat nii si seen rubrique Tout dire. Tey nag ma seet si ndaanaan koo xamante ne nee naa ko boo leen ko gisee rek da ngeen naan kii kenn dootu ko présenté si milieu showbiz bi, muy ndaanaan di way, waykat dëgg laa toogal nii, muy tonton Moussa Diouf, borom cende la, borom yi ma woy bëri na de. Tonton, dama koy bàyyi rek mu nuyoo te otoraay bu juboo day corné. Tonton, ñoo ngi lay ziar.
Xalil yaawu jaabil mu xat safi wan sila yotnen bi wala tabxiya an xay fi mutaxawala. Njol Makka yaa leen gën bi naj mi na waa loxo ca kaw zil Mustafa sa mawlidi yonen tamasultu fi saxawal mutajaddade seydi lawalina njol Makka yaa leen gën.
Mbokk internet yu BGTV, nee naa leen tey ndaanaan laa seet si. Tey ngeen di dégg way, tey ngeen di dégg dëgg, ndax nee naa ko wayandoogu la ku ne mi tonton Moussa Diouf. Tonton Moussa, fi nga commencé, fi ngay way nii, foofu laay commencé, ndax dañ la gis doon nga way ci ay làmb di awu sunu papa Moustapha Mbaye. Tonton Moussa jékki-jékki di way ci, doon nga way ci ay jàng, autant pour moi, di ayu sunu papa tonton Moustapha Mbaye, ñoo ngi koy nuyu de passage, mais dañu jékki-jékki gis la aussi nga boole làmb bi ak musique bi.
Waaw Amina, moo waral ma bi nga ma nee nuyoo rek, ma nuyoo ci yonent bi alayhi salaam, ndax yonent bi mooy sunu royukaay ñun jullit yi. Macha Allah, moo tax bi nga ma nee Moussa nuyoo rek, ma nuyoo ci yonent bi alayhi salaam, ndax kuy way ca wayo yonent say way dee na. Bu fekkee da ngaa way nit ka nga way niil na, say way niil na. Waaw, Moustapha Mbaye, Yàlla dafa defoon ma doonoon teer di ñaw. Man fan sam laa woon, dama naan dem ay jàngam, mu ñëwee fan sam laa woon. Bu dee tagg yonent bi, may jël sama xaalis di joxe, di saraxe ngir Seydina Muhammad. Ba benn jour mu am ay jàng fële ca Géejawaay, ndeysaan ogga ndem te Yàlla si, Yàlla na ko Yàlla yërëm, Baba Sey Cuun ogga la doon jàng, Moustapha Mbaye ogga la doon jàngal. Baba Sey Cuun bi tëggal Moustapha Mbaye, di sama di rakk ci sam papa, ñëw dëkk Tiwaawan, yaroo doog sam papa, màggandoog moom, seen génération la rek. Ni ma waay waay jëlal nga way waay. Ma ne ko man fekk Tafaa ñëwagul. Ma ne ko man, mu ne ma waay jëlal rek nga sikkar. Ah, ma daal di jël commencé sikkar. Foofu daal laa commencé, heure bu ma demee jàng Moustapha Mbaye nag bokk ci aw yi.
Lan moo la dugal ci muy làmb ak nga ba pare nga boole encore musique? Te dama seetlu sax te nee naa ñu xam way yëpp war nañu xam loolu, ci làmb lañ la gën a sentir. Nee naa ñu xam way di ma dégg yëpp war nañu xam li may wax dëgg la.
Waaw, jamono yooyu maa ngi woon El Malick di jàng 217. Di ma wax naa la ko di def broderie. Mais bi ma mënee ñaw nag ba nu ber ma, dama ñëwaat ci sama papa côté stade Iba Mar, côté stade Iba Mar, miir rue 1 angle Blaise Diagne, booy dem RTS. Léegi chaque jour làmb day am. Benn jour rek man nag daaw ma dem, benn jour ma ne mooy xaaral ma dem làmb ja waay, ma paas 1000 francs dugg ci biir làmb ji. Ma duggee ci biir làmb ji seetaan, ma ne waaye diiri dootuma ko bàyyi. Chaque jour nag ma dem làmb ji. Ba benn jour rek lu xewati waay, mbapat am mbapatu Boy Bambara Grand Dakar. Ma dem ca mbapat mbengaa dem te Yàlla si moom it, Yàlla na ko Yàlla yërëm, di way Saddi bu di ko aw, magu soodu bu sa Saddi di aw. Ah, man tamit ma ñëw di aw. Mbengaa nangu rajo bi Saddi bu jox ko ni ko yow kii la gën a neex baat. May aw di aw. Léegi mbappat bu am rek ma dem, mbappat bu am ma dem di ànd ak mbengaa. Xam nga ba benn jour làmb tëggaat, ma dem làmb ja. Bi ma demee làmb ja, ndikku Cuun ak Ndey Mari Njaay Gawlo moom it Yàlla na ko Yàlla yërëm, doon way làmb ji, jubóowunoo promoteur bi. Promoteur bi dama ko fàtte nag, ndax loolu ay 89 la, 89 90. Bi Yàlla subhaanahu wa taala defee ñoom jubóowunoo promoteur bi daal di dem, defe naa ñu doon dem ngénte. Modou Seck, doomu Pape Seck bi daan tëgg làmb ji, moom it Pa Seck ndeysaan, sama pa bu baax, di nuyu famem, Yàlla na ko Yàlla yërëm, bi Seck daan ni ah ñu ne tey jaaxle làmb ji. Moussa ko ne ko mais papa jox ko Moussa Diouf mooy làmb ji. Mu ne ko kan? Mu ne ko Moussa kii xale bi jox ko, doon na way mbappat ma barki dem ñu jox ma may way. Ci leen ma njëkk a fayee billet 2500 yi moo fi
Ci làmb.
Ma way làmb booba, boobu promoteur bu bees damay fàtte tur bi. Léegi nag chaque làmb nag ma dem, bu ma demee di awu Ndey Ngom Bambilor. Ba bu fa ndikku nekkul, man maa koy awu. Way làmb yi difficile yi, bu ma ko mënul, maire bi naa ma non del démerder, di ma coacher quoi, di ma jàngal. Ba ndeysaan Alaaji Nganjaañ moom it maa ngi koy nuyu de passage, Alaaji moo Malick Thiandoum. Alaaji Nganjaañ daan na def bu waxee naan Ndey Ngom Bambilor ak Moussa Diouf ak 16 ba 16 ba maa ko daan jëli. Waaw, loolu moo ma dugaloon ci làmb.
Ba tey maa ngi ci làmb, ma ñëw ci sa relation sunu papa muy Dudu Yaay Kat yi, yal na ko Yàlla yërëm, xare ko àjjana. Ma wax ci seen relation yéen ñaar, ndax nee naa ko dangeen noon sentirante waaye waaw, dangeen noon sentirante. Mun nga ma wax tuuti rek sa relation ak si sunu papa Dudu Yaay Kat yi?
Waa jamono yooyu tamit, parce que Duudu moo jàngal Mbenga way. Mbenga ñu bari na xamuñu ko, mais Mbenga du Sekk ko jàngal way. Léegi nag boo masaan dem làmb aussi, du Sekk danaa ñëw ci mbappat yi, ñëw ci làmb yi ñu xamante. Ba bu ma bi ma naan awu Moustapha Mbaye tamit, Duudu daan na ñëw ci jàng suñuy jàng xaadir. Xam nga loolu dañuy ràññeeku di xamante. Yenn saa yi mu ñëw Tiwaawan, ñëw kër ga, bëgg ma nag, fonk ma. Ah, ba bu bi na demee ba làmb dox ba dox, bu ñëwee ci stade Demba Diop wala Iba Mar, daf ma naan: "Fils, waye ko." Ma ne ko déedéet. Mu jox ma rajo bi yéeg. Ma ko doon non père, mu ne ma non, wayal. Sentir ma, bëgg ma lool. Boo xee mu ne ma: "Man yaay suma waykat." Duudu naqaree awul lool. Ñi ko daan aw ñëpp da daan nangu rajo bi ci ñoom ni ma am awul. Loolu nag Yàlla moo koy def. Sama relation moom foofu lu jógee ci mbappat yeeg làmb yi ak jàngi xaadir yi ma daan fekk. Ak Tiwaawan, da daan ñëw Tiwaawan nag par gàmmu. Ndax Moustapha Mbaye da daan jàng sunu kër bu ne suba la gàmmu Tiwaawan. Waaw, yooyu daal xam nga.
Ñu ñëw tam ci musique bi. Ah, làmb bi neex na, nga njëkk a am cachet 2500. Léegi nag nga laal fii di laal ci musique bi, mun na ñëw tam ci musique bi.
Waaw, musique bi moom jamono yooyu même, xam nga Yàlla ay mbiram dafa doy waar. Ndax booba man tailleur laa di ñaw, mais affaire yi bu dee dugg tamit Yàlla la rek nag. Macha Allah, jamono yooyu fekk na Salaam di def benn CD, benn cassette, daa di wax du Sekk ni ko dama bëgg a way Serigne Saliou, astaghfirullah, Moustapha Mbaye ni ko dama bëgg a way Serigne Saliou. Tafa Mbaye ni ko waaw, man de du ma mën a way ci cassette bi, mais naa la boole Moussa Diouf. Te booba Salaam sunu ñaari maama bokk ndey ak baay. Kon nga Yàlla tamit. Bi ma Tafa Mbaye woowee ni ma Salaam dina la woo pour nga dem ci CD bu way ko ci cassette, ma way ci sant naa la maam Saliou Mbàkke bala yaa nuy waloo. Morceau boobu ci la raas bi génne woon tamit. Raas bi dafa neexoo, lii moo gën a wóoree, morceau Salaam boobu. Après ci laa commencé di ànd ak Salaam nag. Bu Salaam di joué woo ma, bu dee répété woo ma, ba ma adapté wu ci groupe am, soirée yeeg yëpp, ba muy tukki France ak Gabon, Côte d'Ivoire yëpp, ci groupe bi laa nekk, man maa doon way. Ak ba ñu fi ñoom Kéba dikkee, ñoom Daba Sey.
Tonton Moussa Diouf, ba tey maa ngi ci musique bi. Kenn do dàqu la way ci milieu showbiz, loolu àdduna ñëpp xam nañ ko. Tonton Moussa Diouf, lu tax décalewul boobu ba léegi? Est-ce que aw bi xaw ko tàddeel?
Waaw, non, man bi may awu sax maa ngi sama groupe Moussa Diouf et le groupe Ngagne Waalo. Dama doon jouer ci boîte muy fees del, kenn mosuma gën a fees la soirée.
To am nga groupe?
Lee dama daan jouer muy fees dell dell. Daan naa jouer Sunrise, daan jouer Sahel, doon naa jouer Madison. Man rek maa daan jouer ci artiste boo xamante ni sama soirée du ma ko publicité ca day fees dell. Loolu dafa garaaw. Xam nga, mais nag booba man dama bëgg rek dem ak sama yëfu bopp, awma ko ma jàppale. Ah, nde musique bi tey ñi fi dem ñépp amu yenn riir jàppale la rek. Mais booba amuñu ku ma jàppale. Bañ naa ko ba anniversaire yi ma daan def, bi ma njëkk a def Sahel, bi ma ñëwee ne Ndeene, grand Ndeene, dama bëgg lee boîte bi def anniversaire, dafa ma doon ree. Mu ne ma: "Mais jour yi dafa kii de, mercredi moo fi ne." Ma ne ko bëgg na fit donc laa daan demee. Mu jox ma, mu ne ma jëlal mercredi, luy ma boîte bi 150 000, ma fay ko kaas. Soirée boobu kenn xaju fa, dafa fees dell. Ca maa doon xool, xam nga maa doon def samay flyers, di taf samay tract ci mbedd yi, man taf samay tract ci mbedd yi, Medina yi, Fass fi taf yépp. Ku dajeek man, man la damay tëgg soirée fii ngoon, dégg répété ak sama groupe, tëgg soirée bu mucc ayib. Ak ma anniversaire yi ma def yépp, macha Allah, fa tabarakallaahu, saa yu ma ko defee rek Yàlla jàpp ci.
Léegi tonton Moussa, kon lan mooy problème bi boobu ba léegi Yaa munoo décoller ak sa bopp, te wax nga ni am nga sa groupe, am nga sa ay fans yoo xamante ne ñoo ngi lay wuyu si soirée yi. Man ba tey sama question tontu ma ko de.
Waaw, décollé xam naa fi ngay waxee.
Est-ce que Waaw, est-ce que aw bi xawul tew ta xaw a tàddee tuuti, parce que am na ndaanaan yu bëri yoo xamante ne aw nga leen?
Xam nga loo tudd, xam nga lu ay tudd décollé ba pare mooy nga jikk nga mel nan daal, maanaam parce que maa ngi doon joué. Ah, samay fans di fa ñëw. Ñu am maanaa, ay kilifa. Billaahi wallaahi tallaahi, ay kilifa yoo xamante ni boo dañoo sama soirée, dama daan way sax ba yàgg ma ne waa ñii maa leen fi indi, duy caaxaan. Li ma tukki, benn waykat tukki ko ci Ndakaaru, benn waykat buy téye micro demu ko Europe. Parce que bi ma génnee Ngañ Waalo, dafa am beneen groupe bu naan Garmi Fall bu basé woon en Lille, France. Ñooñu dama ne ànd ñoom dem tournée. Bi ma génnee Ngañ Waalo, ci laa doon dem Sweden, ci laa Hollande, France, Lille. France dem naa fa 89 fois. Waxuma la nag Italie moom, ni ma miin a France ni laa ko miin, parce que boobu groupe laa doon àndal. Dama naan dem, dama naan départ fii tey ak groupe bi, fanaani Lille, ginnaaw ñu def concert ma ñibbisi, ñu amaat ñu dellu yenn réew yi yëpp. Daanaka booy seet, macha Allah, dem naa fa. Xëy na nag loolu li tax Sénégal, parce que li gars yi naan décollé bi, xëy na mooy nit ñëpp xam la. Ah, ñi ma xam bari na, mais confirmation bi ngay wax mënul woon a nekk, ndax booba li ma doon tukki bari na, te dama fi bàyyi woon CD bi. Dama def clip Ngañ Waalo rek commencé dem. Ah, ay de patra daan na wax naan: "Mais yow daal sa jëmm ji moo gën a kii sa tur bi." Ma ne ko sa tur bi.
Moo gën a.
Ma ne ko waaw, dëgg la, parce que dama génne cassette rek commencé dem quoi. Macha Allah, di tukki ay tukki yu bari yu bari sax. Daaw ma toog fii lu bari. Loolu moo tax Sénégal ñu ci bari, ah, am na ñu ma ci xam, am na ñu ma ci xamul. Ndax ñi fi siiw sax, am na ñoo xam boo nee diw, am na ñoo xam dana naan kuy kooku, ndax duñ dund musique bi, duñ ko dund. Aw bi yàqulu ma woon dara. Ndax dama lépp Covid bi rek moo ñu xawoon baare, mais avant Covid bi doon na jouer la Mermoz, doon jouer partout naa la ak la Payotte Besseyaaw, dama fa daan jouer muy fees dell ba ci géej gi. Waaw, kon man li gars yi yenn sax li ngay wax nii dan ma koy wax. Mais Moussa, lu tax demoo? Man leen may lan mooy dem? Dem mooy réussir ci art bi. Réussir ci mënul passé di tëgg soirée seen nit di ñëw. Mënul passé génne CD, génne cassette. Mënul passé tukki. Te saa yu ma masaana tukki, promoteur yi may xam en Europe, Italie, ñi ngi may dégg fu nekk, dañ may defal ay soirée sénégalaise muy tëgg muy fees. Genova defal na ma Fallou Seck, sama xarit borom Torino, defal na ma fa benn soirée sénégalaise bu mag. Keroog dafa fees dell, sénégalais yi yëpp a ñëw, ba ma daje fa ak DJ Prince bu RTS 1. Ba ma ciy xuloo moom di ko classe naan ko: "Yow fii laa la ni defal ma live RTS nga lànk di defal ñeneen ñoo xamante ni sama wenn baaraama leen dàq woy foofu. Tey nga ñëw fii ci soirée bi Genova, présenté ma présentation boo xam ne boo ko defoon sama dëkk ma toj sama dëkk." Dëgg la am du dëgg?
Dëgg la.
Ah waaw, noonu la. Animateurs yi tamit dañ ci am part de responsabilité. Am na ci ñoo xam ne dama naan jël sama live CD bu neex di leen téléphoné leen, di leen ko jox, ñu ne ma boo àndut ak enveloppe jërul muy ñëw.
Ah, ñan la si?
Ah.
Ah, man animatrice sax maa ngi nii toog.
Non, non, non.
Ah, bëri bëri na ñu ci nekk te mënoo ma si wax ñan la ci.
Amul solo, man du ma fen. Mu ne ma bu àndut ak enveloppe jërul CD bi di ñëw. Ma ne ko amul solo, amul problème.
Tonton Moussa, bokk nga ci label wala Moussa bokk ci label?
Waaw, man nag ci groupe Pape Diouf laa mujjee nekk nii. Xam nga rek, ndax Pape bi mu dem Bercy la ni ma la ma gars yi woo ni ma: "Moussa, dañu bëggan daal ñëw ci groupe bi jàpp ci affaire yi." Ma Pape ni ma: "Doo la yàqal dara, boo waree jouer sa soirée dem jouer ji." Effectivement noonu la, bu ma waree tëgg sama mariage jàkkaarloo dem tëggi ko. Waaw daal, moom noonu laa ñëwee ci groupe ba. Mosuma bokk ci label, ci groupe bi daal laa doon bokk. Awu naa Salaam ma Penda Seck du Njaay Mbeng. Waaw, ak ñeneen ak même Yves Niang sax bokk naa ci groupe ba bi muy soog a génne première CD, maa ko aw, maa ngi Ndeye Marie Ndiaye Gawlo, ainsi de suite, ak yeneen cassette yu bari yoo xamante ni awu naa leen, dama leen di fàtte sax.
Foofu fi nga daanelee laa ñëw, muy sa relation ak Pape Diouf. Mun nga ñu wax tuuti rek sa relation ak Pape Diouf?
Waaw, Pape moom, macha Allah, dama daan dem soirée am ay temps, comme ni daan dem leen tee rek, bu ma sentir soirée am jaar fa way. Yenn saa yi ñu daje ci Europe bi, ba benn jour comme noonu rek muy def Bercy bi, jël ma, ma ñëw bokk ci kër yi. Macha Allah, nii laa nekk ci moom. Gars yi ni ko yii sa waay nag dañuy sentir Moussa ci sa ginnaaw. Moom it mu sentir ma lool, man it ma sentir ko, ndax mënumaa aw ku mënta way. Moom bu mënu woon a way ban abu yàgg, mënumaa aw ku mënta way.
Loolu ma bàyyi ci groupe bu Pape bi, moom it mu doon ko baax, di ko nuyu de passage ak jabaram ak waa groupe bi yëpp. Waaw, noonu daal laa fa ñëwee.
Mais da nga nekk ci Pape Diouf, mais du tee tamit soo amee sa ay soirée ak sa yaa ngi yor aussi yow tamit sa orchestre.
Sama groupe laa yor, Moussa Diouf groupe Kañ Waalo. Papis mooy tëgg sabar, ma limal leen bopp. Omar Kassé mooy tëgg, mooy guitare. Mago Ani Kassé, Omar Kassé. Batteur Momo moom mooy tëggal batteur, rakku Salaam. Momo bokk ak Salaam benn ndey. Yaa ngi dégg. Guitare basse Elage bassiste moom mooy jouer basse. Marimba Moussa claviste bi dama ci Kumba Gawlo moom mooy jouer, ñoo ñooy sama groupe.
Tonton Moussa, milieu showbiz bi ku ne xam na ni coow lu bëri na si diggante waa.
Ak dama fàtte ak Bakka Kora, mago Babulaay si saxo, moom it daf may jouer, moom sax moom laa ëpp lu may jouer sax.
Boo présenté orchestre bi ba pare, sama question laay ñëwaat. Milieu showbiz bi, ku ne xam ne jamono ñu toll nii coow lu bëri na, tar na ci diggante Wally Seck ak Sidi Diop. Tonton Moussa na xamante ne ndaanaan la, yàgg na ci milieu bi, nan la gisee loolu?
Waaw, man ñoom ñëpp samay rakk la. Wally moom sax sama moom sama doom la, ndax moom père la may wax. Mu doon ku baax, moom ku ma ràññee. Bien vrai que duñ gisal lu bari nag, mais fu nu dajee jox na ma cër, macha Allah, doon ko mën a way nag. Sidi tamit moom sama rakk la. Waaw, moom sama rakk la, miinantewul sax yenn miinante yi, mais moom sama rakk la daal. Waaw, daan ànd ak sama boy Tiwaaw, sama rakk yi ne Tiwaaw, ñoom Pape Moussa. Ndax man kat dama teel a jóge Tiwaawan, 86 laa fa jóge. Booy fa mujjee judduñ ci bari fi Dakar la ñuy xamante rek, wala ñun la kii Tiwaawan la dëkk, wala mooy loolu. Mais cooli moom jaru ko, parce que man fi ma ko jàppee mooy danoo bëgg rek xëy na buzz, ah xëy na danoo bëgg ay buzz ci xoolal yoolu jaru ko. Gis nga, boo mënee way pire te mu leer da ngaa mën a way, jarul yenn yi. Man nag Wally, ni ma ko gisee, voix bu nice la yor, macha Allah, ndax du tontu. Te mosuma ko gis tamit muy classe benn moromu artiste, mosuma ko gis boobu. Mosuma koo dégg it. Waaw, papaam doon sama papa ko baax, ndax barki démb, macha Allah, bi sam papa du Seck Kapo génnee àdduna, yàlla na ko Yàlla yërëm te yeexe ko, di mag ci sam papa. Daje naa fa ak coon, ñëw na jaali si, ndax sam papa du Seck Kapo mi nelaw. Barki démb moo daan tëggal coon. Moo daan tëggal coon temps traditionnel. Macha Allah, daje nan fa. Ma ko naa waa, mais père, suma morceau yi nag, ndax CD bi mu génne dama ci way trois morceaux. Bu bees bi coon def. Yi français la, anglais. Bi muy def projet bi woo na ma, ma dem way ci trois morceaux. Barki dem nga naa ma: "Moussa, sa morceau yi doo ñëw def ci clip, ndax maa ngi la woon ca Tabaski, nga naa ma ñi moo fi bàyyi ñawi jàmbur." Ma ne ko: "Ah, boobu moom maa ngi toog ci machine bi di ñaw. Mais amul problème, bu Tabaski bi passé rek incha Allah." Far Yàlla def Covid bi dugg.
Tonton Moussa, gis nañ tam si Wally Seck ba léegi sa doom laay ñëw, mu def nag fan yi benn geste mi benn xale bu jigéen bu dëkk Dagana feebar, am problème mu 15 millions pour mun a faju. Wally yi jël en charge xale bi, fayal ko 15 millions yi pour mu mun a dem faju. Ban noonu ko gisee en tant que sa doom, fierté lay doon ci yow?
Waa, gis-gis gi yomb na. Wally, Yàlla moo koy manipuler, du moom. Am nañu ko fi ëpp la ci duñ ko def. Geste yi muy def nii yëpp, kooku Yàlla moo ko ci xiirtal mu koy def. Yàlla mooy koy xiirtal rek moom muy def, di defal kii, defal ka. Bu Tabaski jotee mu taxawu gaa yi, ay musiciens am, jox leen ku ne xar mu mag, dindi geste, jox leen xaalis. Moom ci social lay dox, Wally. Man doon laa gisee yoonam. Yàlla subhaanahu wa taala daal laa xam ni moom moo koy xirtal ci mbaax mbaax yi muy def. Mbaax mbaax yooyu muy def na ama damaa ko ciy ñaanal, Yàlla na ko Yàlla dolli sutura.
Amin.
May ko gudd fan, may ko wér.
Amin.
Waaw. Loolu daal laa ci xam.
Tonton Moussa, ba tey ma ñëw rek, ndax nee nga léegi yaa ngi ci génération conscience, groupe bu Pape Diouf bi. Xam nga kon tout le temps yaa ngi gisanteeg Pape Diouf, waaye Pape Diouf lan mooy secret? Parce que en général moom kenn du ko dégg ci genre coow yu mel nii.
Waaw, mais Pape taalube la moom, ni ko papaam yare. Ku xam papaam, xam yaayam, xam ni du dugg ci ay détails. Pape tey jii bu waree jouer fii sax, promoteur ba jël kenn naan day jouer fii suba, mu bàyyi koog moom seeti leneen. Man it jikko boobu laa yor, man loolu laa gëm, waaw. Te it man gémmañ bu waxul dëgg rek wax leneen. Bu nu toogee tamit, bu ma tey bu ma ko doon conseillé tamit, laa koy conseillé. Ah, mais Pape, détail bu ci dugg de, bul dugg ci détail, détail da lay tardel. Man du ma dugg ci ay détail, man doo ma gis ci leen, danga may gis ci ay détail ay kii.
Non.
Booy dama leen di boot de way gëmm, ndax damaa jàng way ba bokk ma sama yaram yépp way la, macha Allah, way sama yaram yépp way la. Te damaa dem ba France jàngi musique.
Man damaa dem ba Lille jàng musique, tubaab yi jàngal ma musique, ma xam fi may teg samay voix, xam am sama ay technique de voix. Booy xamuñu dara, dana war a dem jàngi musique, moo gën kalaasante beeg du yuuxoo ko def yëf. Dana war a dem jàngi musique, ndax musique dafa am ay vérité. Baat day fen, mais musique du fen, ay accord la. Musique da nga koy jàng, da ngay dem kooko ci wax nag mu ne mais ñun kul aw xàq wala booy dee waxal dëgg. Booy yi fi nekk nii muy samay doom ak Matar mi way ak sama dama koy chaque jour. Demal Douta Seck ci Adolphe mu war la ay prise de son, naa la tegal fii sa voix, tegal ay clavier ngay way. Demal nga jàngi musique ca ba seen yii ngeen di def ak yàkkamti. Dana war a dem jàngi way. Xam-xam mën nga way nag ci doo am xam-xam. Am ñu mën a way mais amuñu xam-xam. Xam-xam dañ koy jàng. Ndeysaan bi may jàng Sandaga teer, Alaaji Ëmën Njaay Sàmb, Samba Jabare, Pape Bou Kounta Ndiaye ak Pa Assane Marokhaya ak Ëmën Njaay Sàmb dan ma daan yónni ak Pape Lay Naar dibiteri Xaadim Sàmb fii mu nekk ci Rue 1. Foofu laa doon ñëwee, man maa leen daan attaaya. Ndeysaan bu Pa Ëmën Njaay Sàmb daan way gaal may sa mbulo ndaw saande ne Côte d'Ivoire.
Ndeysaan.
Ne borom ji nga yendu neex na booy woyee te boo leen ko wayloo duñ ko way.
Kon Moussa, yow da nga mbapat, da nga côtoyé ay ndaandaan.
Xoolal bu baax ci télé laay waxe ci sax àdduna loo wax di nga ko waxaat. Grand yi fi nekk di way jiitu da maanaam jiitu woon ni ci way, ñu tudd leen ay ténor. Fi ma jaar ci way jaaruñu fa parce que amul loolu, amuñu sax patient ba ñoom. Fi ma jaar ci way ku aw xool Moussa Mbaye rek ku ko aw 17 ans, ban booy mooy nekk fi di aw nit ay 10 at ak 5 at duñu ko def. Dem nañu uti groupe di tëggi mariage ak di tëggi ay soirée di bu subaa ginnaaw te kenn boo tooxee seen soirée sax li ne way yow sa xol day tàng ndax mais c'est vrai, mais duñ ko teg ci yoon. Musique dafa am yoon, musique kenn du ko fawe ndax ñi fi nekkoon jiitu ko dañ ko jàngi. Ñoom coon danoo dem ba école des arts jàngi musique. Youssou Ndour, Baaba Maal danoo dem ba école des arts jàngi musique, di guitare, xam ay sol, xam ay laa, xam ay si, xam ay faa, xam fi ngay teg sa voix. Mais danoo defee ni baat bu neex rek mooy way, fekk yaa ngi faussé, musique baa ngi en ré ngay way en si. Ah déedéet, musique dañ koy jàng. Musique dañ koy jàng.
Tonton Moussa, émission bi neex na waaye ñu ngi ci fin bi, mun nga ñu wax seeg sa ay projet ak yooyu.
Waaw, man moom defoon naa fi benn CD bu ma woyoon xarit, woy ci yeelaa làmb ji, taaru jigéen ak sama doom jàngal yeneen morceau. Mais pare woon na quoi. Pare woon na ba ma dupliquer ko yëpp ba dem BSDA defar hologramme yeeg yëpp. Yoonu Europe daboon ma, ma jëloon ci lu bari. Ndeysaan demoon Italie doon ci jaay jaay ci lu bari sax. Bu làmb amee Bergamo ma yéeg, gars yi eh Moussa le CD yi jeex, comprendre ma ñëw ba koy waaj a génn. Après ci la feebar bi xam nga rek accaparé réew mi. Mais di ñaan ci Yàlla subhanahu wa taala, Yàlla mi ko fi indi jële ko fi, nit ñi nekkaat ci seen activité ndax àddina jeexagul. Waaw, ndax sunu maam yi fi lañ leen fekk te ñoom am na ñun fi fekkoon. Kon dañuy ñaan ci barke Seydina Muhammad rek.
Amiin.
Yàlla subhanahu wa taala, ñi faatu Yàlla yërëm leen, ñi fi des Yàlla may leen gudd fan, may leen wér. Ca nag feebar bi dee maintenant yem fi, Yàlla na fi yem. Yàlla mën na ko fi yemale léegi tey, moom dong lay neex, Yàlla na ko fi yemale moom mi nga xam ne moo ko fi indi.
Tonton Moussa, ñi ngay remercier, mais nag xam nga balaa ngay remercier di tëj émission bi moom dinaa la wayloo ba pare. Xam nga man sa doom laa, léegi dama bëgg nga remercier ñi nga bëgg remercier ndax dama lay wayloo, moom laay tëjee émission bi.
Waaw, man li may remercier mooy Tiwaawan ga ma dëkk, juddoo fa, yaroo fa, jóge fa bërki démb. Kilifa ya fa nekk laay remercier ak sama ndey ak sama baay Alaaji Birane Diouf, di remercier sama yaay Burama Mbay ak sama soxna, da ngeen ko fekk mu génn sax Pargo Fall di yaayu xale yi, moom it muñal nu ndax ku ne xam na ni jamono bi métti na, daaw ba ren liggéeyuñu, joué wuñu. Jigéen ju fi nekk ak yow di muñ ba léegi amel nga ko njukkal. Di leen ñaanal rek gudd fan ak wér ak site bi nga xamante ni mooy Bour Gueweul TV.
Bour Gueweul TV.
Di sama xarit, nu yàgg lool ci làmb ji. Macha Allah, buur doon ko baax, mën naa am lu ëpp loolu. Di ko ñaanal gudd fan ak wér, site bi Yàlla teg ci loxoom. Ndax Yàlla teg loxo mu dem. Waaw, di ñaanal nag, di gërëm tamit waa Fass. Ndax Fass gi bi ma jógee Tivaouane fi laa ñëw, ñu baax lool, dafa mel ni sax te fi laa juddoo, fi laa yaroo. Waaw, sama jabar bi bare que Medina la dëkk, 19 angle 4 bis. Waaye Fépp benn la rek, Fass ak Medina yëpp benn la rek. Waaw, man moom sama àdduna ma ko jàppe mooy lépp daal benn.
Ah, tonton Moussa, man nag kii xam nga dama bëri tiite.
Yow mi nga xam it ak famille ñangeen yëpp di leen nuyu ah.
Xam nga man maay sa buur.
D'accord, yow fi ne danga maa jàtt lu la neex rek booy boo wax.
Tukulóor ak séeréer bu tokkeej moom fu mu nekk nii moom lu ma bëgg da nga may defaral.
Ah, séeréer yi ñoom moom réew mi de. Séeréer yi ñoom moom réew mi.
Mbokk internet yu BG TV, nee naa ko dama koy woyloo, waaye nag balaa may tëj émission bi, ah, damay remercier équipe technique wu BG TV muy waagaan, di remercier sama PDG Bour Guéweul, di ziar Asta, ah, maa ngi ziar bu bëri, di ziar aussi Mbaye, maa ngi béggee ñëpp, di ziar sama sëriñ, ndax à chaque fois su may tëj dama koy fàtte ziar, ñaanal ko mi maam Thierno yàgg fi loolu, wéral yokkal. Mais dama koy woy loolu te dama bëgg tey mu woyal ma ci Mbay. Tey daal sëñ Babacar Sy moom laa sentir, murit bu bëgg taalibe Cheikh.
Ah, nal maanaay la taxmi min masaya yaa way maanaay la taxmi min masaya xalifa way yaawal maanaay la taxmi min masaya ma way maanaay la taxmi min masa xale ila yaawu jaabil moo xat safi wan si la yonen bi moom yonen soxna Xadija ko njëkk a gëm ca Makka, ñaareel ba mooy Ababakar mbay faaru xaxarub dënnam tabal ca muñ tabal ca ngëm ca naan koo teel ku rijal fa Makka doo tooñ Omar ngir meram wuldu ma faadal bul maamin taalibal xayaar gànnaar am ngeet maami yaaram madam di min bari i wa xabla min yattanun yonen ba neena rawdatun. Xanaa yëgoo ne boo demee Màkk di leen fiir mbaa nga leen di moolu dafay wàññi sab yool azamina raxmaani. Boo demee ñu naan la alaaji buur géwal ne leen amiin, wala ajaratu Amina ñang baalo ne leen amiin, wala alaaji Moussa Diouf, yàlla na fa dem.
Mbokk internet yi, balaa may tëj tam dama fàtte doomam Maxu, ah, kooku tam muy def lu doy waar ci aar bi, bàyyi leen ko xel, doomu tonton Moussa Diouf Maxu. Maa ngi ñëw, damay ñëw ziar si la, ñëw jël la émission, waaye fu mu nekk nii paa beeg lay cravaché Maxu, paa bi du sa morom, maa ngi lay
bégg. May saar ngañ waalo sigi jooy sigi jooy ngañ waalo ami ñaañang fon ma cembulooy dama laa bëgg man samay lage turu na yaay samay saa buriir na. Ana Bour Gueweul TV woot naa leen ca kaw ca kanam ci barki Seydina Mohamed.